Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax sunuy wayjur yooyu nga xamante ne yëkkati kàddu yu am solo jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir néegu sëy, ñi nga xamante ne ñoo ngi wàcc ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci yàgg tuuti. Jëkkër ak jabar dañoo war a nawlantoo. Loo ci laa ci gën a jàpp, jëkkër ak jabar ay nawle lañu, kon am na loo xamante ne warula dox seen diggante. Nee na itam jigéen daf lay tooñ, daf lay mere, te la Yàlla xam doy na. Nee na itam nga di leen jéggal, di leen jëllale, di leen yërëm. Ndax nag mag ñi dañuy faral di wax sax, man sax loolu yenn saa yi dama ci ànd, ndax jigéen ni ween wi sëggee noonu la xel ma sëgg ak xelum jigéen sëggul de, xel mi dafa rëy. Xelum jigéen boo ko xoolee nga xam ne xel mu rëy la.
Boobu baaxul.
Góor ñu bari bu ñu tolloo ci yenn tolof tolof, yenn jafe-jafe, dañ leen wax waxtaan leen ak seen ngegenaay.
Boobu amul.
Kan mooy seen ngegenaay? Seen ngegenaay mooy seen soxna. Kon nag mu nekk diggante boo xamante ni ku nekk dafa war a nawloo moromam. Lu nekk ci biir sëy bi rek mën nañ koo waxtaanee ci biir néeg bi, bañ a ko génne ci saal bi wala génne ko ci ëtt ba ba mu dem ca mbedd ma. Te léegi xale yi asma dañu am façon boo xamante ne ak réseaux sociaux yi di ci fësal lu nga xamante ne ci biir néeg rek la war a yem. Am na loo xamante ne tey jii boo ko génnee, nee nga sa xarit la bokk ak yéen li nga xamante ne moo di panel bi, jël ko yóbbu ko feneen, amaana te du la neex. Yenn jafe-jafe yu bari ci biir néegu sëy yi bari na ñu nga xamante ne ñoo koy indil seen bopp, parce que tamit sëy sutura la, bu ca sutura ji xawee ko dara desatu fa. Kon nag xale yu jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu téye seeni sëy, xam ne sëy tamit jaamu Yàlla la. Sunu papa ji nee na buñ lay dugal ci néegu sëy bi, néegu sëy benn butéel la boo xam ne dañ koo sàññee ak lem, mu nekk kaani ci biir. Dañ koy wax sax souvent, bu diw gi maanaam bu lem nga jeexee kaani rek ngay def, déedéet, ndax dañ ne sëy da nga koy maanaam di koy régénérer, maanaam am na nu ñu koy waxee sax si olof mooy
Dekkilaat wala?
waaw, ci la bokk. Attends, balaa muy jeex xam naa dina ñëw, waaye lu ci mënti am rek ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne sunuy wajur yi wax nañ ko.
Dina ñëw.
Sëy moom nañ ko gën a di ko rafetal, ndax diggante ñaari nit bu ñuy sëy ñett xajuñu ci, te wajur yi seen warugar mooy gunge leen, parce que yaay day sot, papa day sot. Am na foo xam ne boo ca nekkee, rawatina ngay sëy ci kër gu mag, boo defee naka sa du noonu rek, buñ la xoolee dañuy xam ni kii kat am na loo xam ne nekkee na ko, wala am na naqar boo xam ne fanaanoo na ko. Kon sutura dafa baax ci biir néegu sëy. Te it saa yoo amee loolu la naqari, bul dem ci say waajur, fexeel rek nga toog jàkkaarloo ak sunu borom bi ñaan ko, parce que dañ naan sax can boobu ñu lay jox oustaz, dañ lay ne nga jënd ci loo xamante ne yére booy jaamu Yàlla, wala yenn saay boo demee ba jaaxle nga dem ak sijaada sangu ba set daal di julli ñaari ràkk ñaan, te loolu mën naa faj lu bari.
Am na ñu wax loolu de.
Mag ñi dañ koy wax
Nee nañu
Dafa am ñu ko wax.
ci can bi,
Mais est-ce que Yàlla wax loolu?
nee nañ la.
ne dama ne mag ñi dañ koy wax, waxuma ne Alxuraan
Mag ñi, waaw, mag ñi dañ koy wax.
Ah, ci can li da ngay jënd.
ko can bi dañ ciy jënd supposons benn jàllaaba, jënd ci sijaada ak kurus.
Ah de, benn jàllaabe rafet na pour julli si, mais nag oh,
Boo demee ba am lu la jaaxal, boo jàqee nga jàpp ba set daal di julli ñaari rakka.
leeral que ni mag ñi ñoo ko wax. Balaa xam nga nit ñi parfois dañu Yàlla wax
Mag ñee ko wax.
Du diine waxu ko daal, mag ñee ko wax, aada bu rafet la.
ñu ko. Du lu diine wax moom, du aada la, aada bu rafet la quoi, c'est très joli nag.
Très bien. Waaw.
Rafet na, mais du lu Yàlla wax nag.
Du lu Yàlla wax. Kon oustaz leeral na ko.
Effectivement, parce que nit ñi moom nañ ciy bàyyi xel. Di leen nga am problème ne ay Yàlla nee na jëlal sa sijaara, Yàlla waxulu ko. Yaay aada ju rafet la rek.
Aada bu rafet, aada bu rafet la
Ah,
Waaw, rafet
bu ñu am yaakaar ne.
aada bu waaw.
na nag quoi,
Ñoo sëyu xale yi.
Waaye nag saa yoo jàqee nag oustaz, saa yoo jàqee ba jàq, boo wéetalee sunu borom bi amaanu sa jàqare mën naa faju.
c'est très joli. Waaw, waaw, nangu na ko, c'est ça.
Wéetal sunu borom bi, parce que
Ah, yeew 3
Soxna Aïcha.
des fois
heures du matin julli ñaar ràkka.
Mooy waxtu bi gën ci waxtu yi.
Maa la ko wax.
Problème lu mu rëy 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 rëy, boo ko rëy yow day faju.
Sëyu xale yi.
Waaye de.
Moo gaaw.
Sëyu xale yi caaya ju amul ñoor la, mag ñee ciy jàpp. Mag ñu ragal Yàlla yi nag tey wax luñ xam, tey wax wax ju rafet.
Waaw.
Foo dégg paa beeg meer baa ngi xuloo, meer bee tooñ, mais tànk ne koo mag du ko xam. Ñun dañuy tooñ ku ñoo mer, waaye dañuy muñ ndax Yàlla ngi ànd ak way muñ yi.
Yow kon de àndale nga ak paa bi li mu wax.
Ah, mu wax na dëgg.
Mais des fois yéen tamit da ngeen di def yoo xamante ni doo leen ci bàyyi xel.
Adja Aïcha, macha Allah.
Dañ ciy bàyyi xel, waaw, moo tax toujours nañu muñ rek ndax ñoo leen fi indi. Xam nga ne jógee sa kër bàyyi ñu muur la, nga bàyyi sa sant di woy sama sant, loo jur ma tuddee ku ma neex. Matu ak imbi ak nàmpal dafa metti, nañuy muñ. Ñaari baat yi boo ci saxee rek sëyu xale yi day neex.
Oui,
Imaam Adama Sarr ca Thiès, imaam ratib R100, sama nijaay da doon muur doomam soxna Aïcha. Ndand Fall la jëmoon. Ñaari baat def ne ñu ko jël si, ñu ko jël si, na ngeen xam ne jigéen ngeen jël si. Xale bi gën a tuuti ci kër gi kenn du ko muur di leen ko jox muy góor. Yow mi dem nag bu dee lu la fa metti seen waa kër yëg ko doo fa yàgg.
Wallaay.
dëgg la, dëgg la.
Ñaari baat yooyu jeex na. Kon ki dem nay muñ, waaye ñi jël si tamit nañ koy muñal.
Mais li Adja wax lu jar a préciser, C'est-à-dire que sëy bi ñuy sëy ci réseaux sociaux yi.
Non, baaxul. Kooku ñu amul nijaay la.
Bokk na ci lu bokk na ci li échec.
Yenn saa nga gis koo xam ne da nga naan ko jàkk nga xanaa amoon nijaay ci dëkk bi. Ko am nijaay du def yenn yi.
Dëgg la, du def yenn.
Ko am kilifa duñ ko gàggante gàggante ci mbedd. Sànq ñu ngi ciy waxtaan. Nga ne am na yoo xam ne sañoo kaa def.
Non, sañu ma ko.
Ndax sa kilifteef ak fi nga bokk ak ñi la yëlif.
Léegi nekkatuma Ousmane Mbaye kese. Moom lu am na loo xam kenn du ko wax ci télé bi.
Loolu day am.
Ousmane Mbaye plus.
Mais man de nature am na loo xam ni du ma ko def. Je ne le fais pas.
Danga koy jombale sa bopp.
Dama koy jombale sama bopp quoi. C'est ça.
Ndax fi nga bokk.
Matuma nag, Yàlla rek a mat.
Ah, macha Allah. Kon maman, kon lan la ñu war a retenir? Que góor ñi ñoo war a muñal jigéen ñi te jigéen ñi ba wàññi caprice yi.
Waaw, xam nga tamit comme ni Oustaz waxee sànq rek, Pape Ousmane Mbaye dañ koy muur
Caprice baax na de. Caprice baax na de.
Ah, caprice kat ba nga xam ne ni mooy jigéen.
indi ko.
Ah.
Ba bange bange.
Caprice yaay mooy jigéen.
Góor ga nee na koo mënta muñ ay bange banga matoo ko kilifa ay banga bange.
Waaw, foog nga xam ko plus bëgg a bangeem.
Jigéen day bëri ay bange bange.
Waaw, te jigéen dafa bari banga banga.
Waa
Ñun nañuy muñ.
Waaw, gis nga diggal li ak ni ko koy
may ñëw, xam nga war laa taajal ndekki na la: "Papa, bonjour, ça va?"
Nañuy muñ.
joxee.
Waaye et boo ndékkiwul damay mer, duma liggéeyi.
Rafet na loolu.
Xola ma bañ a liggéey ba tardé
Ah?
Loolu ci sëy bi la bokk.
ci daay yow caprice.
Sànnante njegenaay daw dugg ci salle de bain bi.
Waaw, xëy xëy rek parce la kanam mel ni ko ami rab.
Xëppoo ndox daw génn.
Waaye
Koo di
Non, jigéen moom day
loolu moom baaxul moom,
liital.
Ah xam kañ après danga may
loolu moom baaxul. Waaw,
jigéen
neexal, neexal yi
déggal.
dafay bëri feeling, day
ñooy neexal xol yi.
Ah,
jonge.
Ah waaw.
waaye dañ naan day bari bari.
Jigéen day bëri feeling, day jonge.
Waaw,
Nga war heure boo xëyee génneel facette bu bees boo xam ne sa jëkkër mosu koo gis si yow.
bari feem.
Aha.
Jigéen noonu lay mel.
Ey, bëgg ngeen jonge nag yéen ñaar ñii.
Ah si, noonu la.
Xol du om ba ñu koy bës. Xol du màgget.
Mais looloo tax sëy bi di neex.
Déedéet,
Ah.
Xol du màgget, xol du màgget.
nee na wax na lu am solo, nee na xol du màgget.
Di defaru toujours, di toppatoo sa borom kër.
Déggal lii, dëgg la.
Ah, kaf yi réegi genre yu noonu di xeeñ lu neex, toppatoo sa bopp.
Di toppatoo itam sa bopp. Waaw, di xeeñ lu neex am na ci solo.
Lu oto fees fees ñuul ma sama yaay xaj na ca.
Dëgg la.
Day xajam.
Ndeysaan, jigéen day bari day bari bari keseng keseng, bari solo, bari bang bang,
Jigéen day xajam, bëri bagaas, bëri bange bange.
Mais yaay, xam nga xale lu ñu xewle lu
xam lu mu bëgg.
Bëri tuut.
bees dañuy sàcc seen jëkkër.
Ah, mu yóbbu ko fan?
Awa bu ñu demee ba sëy bi xaw a yàgg, mu xaw commencé monotone léegi. Waa ji bu nekkee bureau rek, ñoom dañuy fexe ba am nu ñu koy sàccee rek. Woo ko urgence. Xam nga kilifa boo amee responsabilité ay nit, fuñ la woo nga wuyu.
Waaw,
Bu ñëwee rek ñu sàcc ko, teg ko tànk fenn.
mu sàcc ko. Déggal lii, di banga bang.
Loolu de la ñuy def léegi. Waaw, di ba nga bañ.
Yàlla jàmm yàgg.
Bokk na ci caprice yi ñuy def daal.
Waaw, kon xale yu jigéen ñi na ngeen gën a góorgóorlu ci seen sëy yi, jàppale itam seeni borom kër, borom kër yi itam xam ne dañ leen a dénk. Ndax nag am na loo xamante ne buñ la ko dénkee mu dit ko noppam, yow yaa ko war a dëkkal ko. Loolu islaam a ko wax. Dëkkal ko, dëkkoo ko, yërëm ko.
Dëgg ko.
Loo am bokk ak moom, loo am itam wax dëgg Yàlla di wax ak moom wax ju neex. Jigéen ñi tamit di wax ak seen borom kër yi wax yu neex. Lu leen naqari ñu bàyyi ba suuf sedd ñu waxtaan ak ñoom ci fulla ak ci fayda ak sutura. Lépp lu ñu mënul faj ci biir néeg bi rek, yaakaar naa ne bu doon faj ko ci biti, ah, dina jafe de. Mën naa nekk nag, ndax am na foo xam ne bu fa say eggee il faut kilifa yi ñëw. Waaye balaa kilifa yi ñëw, réeroo amul, waxtaan am. De leen waxtaan ak seen borom kër yi ci seen biir néeg, mu yem ci biir néeg bi. Lu leen neex ak lu leen naqari, boo leen xëyee sangu ba set, tuura seen parfum, daal di koy defal li ngeen war, daal di dem. Bu fekkee ne nag wax dëgg Yàlla loolu mënta am, ni góorgóorlu ci góor ñi itam, xam ne dañ leen dénk rek, li ñu leen dénk nit la ak i noppam, ñu jàppale leen bu baax. Xam ne itam ñun des fois dañuy def ay li mag ñi di wax naan jigéen dafa yorob saako, loo ko defal ci lu baax rek mu dugal ci biir. Waaye bés bu ko xamee ne da nga ko def naka sa dul noonu, le benn bu ko meree mu mel ni mosoo ko defal dara. Nañu bàyyi jëf jooj ñuy def te jël li lu baax li nga xamante ne def nañ ko sa diggante ak sa borom kër, nga téye loolu. Bu la defee même lu la naqari, nga jël lu baax li nga xam ne defoon na ko démb teg ko sa kanam. Et puis àdduna day jëm kanam taal vraiment. Et puis la vie bi day neex. Parce que loo gis rek wax dëgg Yàlla da nga ko yow yaa ko mën a neexal, xam ne yow sa sëy yow yaa ko mën a neexal, du keneen, du say xarit yi nga xamante ne ñoo ñëw di la digal loo xam ne amaana ñoom duñ ko def. Duñ ko def la plupart du temps. Te jigéen ñi nañu moytu xarit yu bari, xarit yu bari yi sànq oustaz li nga wax léegi ci réseaux sociaux yi nañ ko moytu. Dem ak dikkalante yu bari itam nañ ko moytu. Bu boobaa def naa ne Asma, sëy bi dina neex.
Naam mama. Incha Allah rabbi.